Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd benn ànd ak seen chaîne bi di Tacko High Tech. Tey di ñëw ak yéen ci ñaar sécurité, ñaar paramétrage yu am solo ci seen compte WhatsApp bi. Avant loolu nag, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné, di partage vidéo te di ko aimé. Da nga ñëw ci confidentialité, nga wàcc ba ci suuf, verrouillage par empreinte digitale, nga cliqué ko, nga coché ko, mu laaj sa empreinte digitale, nga def ko. Lii dafay tax sa WhatsApp bi yow yaa koy mën a tijji, sa empreinte rek moom moo koy mën a tijji. Nga yëgaat ba ci kaw, nga ñëw ci photo profil. Su fekkee da nga ko fekk ci tout le monde, nga déplacé ko, def ko fii nii mes contacts. Su ko defee ñi am sa contact rek ñoo mën a am sa photo profil, parce que boo ko defee tout le monde, ku am sa numéro ak ku am sa numéro, ñëpp dañuy am sa photo profil. Kon mbokki leen indi leen seen astuce tey bi, ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen ñaan ngeen abonné tey partager vidéo yi.